Ba tey Walid ibnul Muxira, xam nga dafa wax ni ci biir wax ji, dafa wax ni ndax Muhammad moom bu ñuy wàccee ak waaye ci moom lañ koy wàccee, bàyyi ma te man maay kilifa Xuraysin di sangub Xuraysin, ndax Muhammad dañ koy bu ñuy wàccee ci moom la ñuy wàccee di bàyyi diw ak diw. Loolu it ba fii nu toll nii mooy dox ci jamono léegi ji. Waaye nag fekk ne ñu jël ci, ñu war cee jëlee ab dërsum ni ci aaya boobu Yàlla wax foofu ni wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaatin liyattaxiza ba'duhum ba'dan suxriyan wa rahmatu rabbika xayrun mimmaa yajma'uun. Loolu dañu cee jubloo jàngal, ñu jublu ñu war cee jàng it ni xam-xam ak alal ak daraja ak kilifteef gu mu mën a doon ndimbalul Yàlla la ak xéewalam gu muy xool ku ko neex ci ay jaamam mu xéewale ko ko, waaye tëkku ko ci diw doomi diw, tëkku ko ci diw ci famille sàngam la bokk, tëkku ko ci diw réew sàngam la bokk. Ba tax na ab jullit Yàlla jàngal na ko foofu lu baax li Yàlla def ci nit ki mu nangul ko ko, bañ ko koo añaane, yéene ko ko. Bu dee lu baax lu mu war a jëlit mu dem jëli ko te bañ koo bañ fenn, bañ koo bañ a jële fenn. Ndax yonent bi nee na al hikmatu dallatul mu'mini aynama wajadaha axasaha. Léegi lu baax lu réer la lu ab jullit moom fu mu ko fekk rek daf ko war a jël. Kon léegi loolu danañ ci jëlee ab darsub jël lu baax ak fu mu mën a nekk. Jël ci darsub it ni Yàlla mooy seet ku ko neex mu defal ko ngëneel ci wàllu xam-xam ak alal ak daraja, waaye du caagee ni nit ñi na mu leen neexe la ko Yàlla tànn di ko defe, déedéet. Kon loolu dars bu am solo la bu ñu war a jël ci loolu yi. Bi muy jaayante moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waa Madina ci bay'atul Aqaba, dafa am ñeenti mbir yu mu leen wax. Muy ngeen jaayanteeg man ni Yàlla du ngeen ko booleeg dara, du ngeen sàcc, du ngeen njaalo, du ngeen rey seen doom, kenn du fi indi aw fen wu muy indi ci kanam ak gannaaw, te du ngeen ma mooy ci aw yiw. Juróom benn mbir yooyu mu wax ak ñoom, la ca jëkk mooy al ishraaku billahi, muy bokkaale. La ca topp mooy sàcc, la ca topp mooy njaaloo, la ca topp mooy rey sa doom, la ca topp mooy fen, la ca topp mooy ñàkk topp ndigal. Yooyu noonu ko yonente bi doon jaayantee ca bay'atul Aqaba ba nga xam ne ca njëlbeenu dina islaam la, tey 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 lañ ko gën a soxla. Ba fii nu toll nii, yii nga xam ni moo yàqoon société boobee te yonente bi ñëwoon di ko defar, ba fii nu toll suñu société bi léegi bi loolu li ci yàq loolu ko yàq. Kon jamono bu neen jullit yi war nañuy bàyyiwaat xel yooyu. La ci jëkk mooy bokkaale. Ab jullit li muy jëkk a moytu mooy bokkaale. Na fab Yàlla xam ni mooy Yàlla, lu du Yàlla du Yàlla. Sëñ Bay Jaxate wax ni jullit du Yàlla, yéefar du Yàlla, dara du Yàlla, Yàllaa di Yàlla. Waaw, moom ñoom tawxiid Sëriñ Tuubaa jàngalu na leen ko ba des koy jàng ci ñoom, waaye doonuñ ñoo xamante ne kenn dana jaar ci, dana topp ci seen gannaaw ba noppi di manqué tawxiid mbaa ngi di ko néewle. Damay yaakaar ne sax léegi ku ko manqué la xaj na ñàkk goo ñàkk xam li Sëriñ Tuubaa woote woon, mbaa nga ñàkk xam ni mu yare woon ay magam moo lay dal. Waaw, muy fii muy feneen ak feneen ak feneen. Waaye damaa jubloo indi misaal rek ci Sëriñ Bay Jaxate ci ni mu waxee ci wàllu tawxiid. Am na foo xam ne dafay tagg Sëriñ Tuubaa ba ne ko sa fan wi nay wéy, sa jëmm ji wéy, ñu topp lay wéy, tofal la woy, foo jëm ñu wër la ngir jëmmi Yàlla ka tax ñu gëm la ba jox la mbir yi. Kon kooka fa mu war a teg Sëriñ Tuubaa teg na ko fa, te taxul luy niroo ak bokkaale gi ñu ko mën a tumaale mu jaxase ko foofu ci diggante bi. Loolu ma jubloo wax rek ni juróom benn yi yonente bi doon wax ak waa Madina ca Bay'atul Aqaba, tey lañ ko gën a ittiwoo, ndax ba fi mu toll mi ngi dox, te lu yàqu ci am réew loolu ko yàq. Bokkaale moo ci jëkk, ab jullit di ko war a moytu. Sàcc bari nañu woyofal lool sàcc, nga xamante ne lu ñu jekku rek jël ko. Waaw, fu ñu ko gisee, bu ñu gisee lu ñu bëgg dañuy jàpp ne léegi moom sàcc moom Yàlla waxu ci dara. Njaaloo lu tasaaroo, rey ki sax moom xaj na rey moom du habitude Sénégal, waaye xanaa moom loolu ñuy wax planning familial nga xamante ne léegi da ngay jël ay comprimé ngir wàññee ko am njur mbaa nangam nangam, yëpp day mel ne day dugg ci domaine u rey ay nit ngir nangam nangam. Waaw, loolu damaa jubloo wax rek ne lu tasaaroo la ba jamono bi ñu toll nii ittewoo nañu ko ni ko yonente bi ittewoo woon ñu jaayanteeg moom ci jamono boobu ci bay'atul Aqaba ba ci njëlbéenu Màkka bu. Kon loolu ab leçon la bu ñuy soxla ci jamono bii ñu toll, ci jullit yépp nag, ci penku ak soow, jullit yépp ittewoo nañu ko jamono bi ñu toll. Kon biñ jógee ci Taif ci ak déggin yooyu ñu dégg foofu, ñu jàll ci gàddaay gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay. Yonente bi gàddaay gi mu gàddaay mook ñim àndal ci jullit yi jóge Màkka dem Madina, defu ko ngir daw, loolu la ñu war a jàpp, defu ko ngirug ragal, Defu ko ngirug naagu yërmande Yàlla, defu ko it ngir ni ab tukki la boo xam ne day dem noppali bakkanam foofa ngir fii coono bi daa metti, ci coono bu woote bi dafa metti, déedéet, jubluwu ci loolu. Waaye gàddaay gi dafa doon ab baaraas bu dox diggante dëgg guñ doon néewal doole ci béréb ak dëgg gu nekk ci béréb liibar fa ba mën a dox na mu ko bëggee. Dëgg gi genn nekk na Màkka, ñu di ko fa bundu xatal, di ko xatal ba la mën a dox doxu ko, ñu fab baaraas doxali ko ci diggante ñaari dëgg yooyu. Dëgg gi woon ci Màkka moo nekk ci Madina, waaye dëgg gi dafay néewoon doole ñu di ko bundu xatal. Dëgg gee ca Madina rek daa doon koo xam ne dafaa am doole liibar ba mën a wane li mu bëgg a wane. Loolu yi kon mooy maanaam gàddaay gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam gàddaaye Màkka dem Madina, waaye du caagee ne daw la ci jublu mbaa mu jubloo noppalu yi ci coono yu bari. Yonente bi gàddaay na mook jullit yi jóge Màkka, bàyyi fa seen alal yépp, te alal yi seen ngir dund moom lañ doon sonn ngir dajale ko, bàyyi seenum réew mañ miinoon ngir fonku pas-pas biñ gëm muy Yàlla miñ gëm, bëgg a doxal la maanaam ngëm moomee, moo tax ñu bàyyi seeni alal, bàyyi seen kër gañ miinoon naka jekk, dem ci beneen dëkk di ko fa dund. Loolu kon waras na cee jànge ni nit ki bu Yàlla fooree ci ab xolam lépp woyof ci moom, ndax ñooñu mboolem alal jiñ daan dajale bàyyi nañ ko fa. Réew mañ juddoo woon miin ko ba doon mag jëmm it attan nañ koo bàyyi ngir bëgg a dëggal seen diggante ak seen borom. Kon loolu ab ders la bopp waras na ko ci jànge, ndax foofa ca Yasrib ba ta mooy Madina, ba mu demee fa la taxawalee ab nos bu yees ci société islam bi mu taxawal. Nos bu yees bi mu taxawal nag, xàjjale ko yi amoon ci diggante ki ñàkk ak ki barile, ak xàjjale ko yi nekkoon ci diggante gor si ak jaam bi, xàjjale ko yi nekkoon ci diggante ki bokk ci giir sàngam ak giir sàngam, yooyu yëpp foofa la seey ruy ba kenn gisatu la ca bokk. Foofee ca Madina la yonente bi amee maanaam mën a taxawal li mu bëgg a taxawal, ba xàjjali ko yi amoon ci diggante nit ak yëpp dafa seey ba amatul, ñu doon ay jullit, mbokkoo gépp mbokkook diine la léegi. Ñu doxal ko doxin woo xam ni kenn mës a gis ku doxal lu mel noonu ci liñ xam ci taarixu àdduna, histoire àdduna. Foofu ci Madina it fi la yonente bi sallallahu alayhi wasallam sosee ab arme islam ci muhaajiroon ak lansaar yi, arme boo xam ne li mu bëgg a tasaare ci mbalug diine ñoom ñoo ko koy tasaareel, ba doole ji Quraysin amoon, armoom boobu ci fatxu Màkka ñoo dem tasaare doole joojee ba foqar ci Màkka ci seen loxo. Moo jeexal jaamu xërëm ci biir jasiratul arab, maanaam arme boobu mu formé ñoo jeexal loolu. Loolu moo tax gàddaay gi doon xew-xew bu rëy ci taarixu daawa islamiya, ndax dafa mel ni yonente bi ngañaay lim gañe ci jihaad gi mu doon jihaad ngir jotal lim bëgg a woote, ngir jotal yonente gi, day mel ni foofu yi la gisee ngañaay ci gàddaay googu. Bi mu gàddaayee la gis la am ngañaay loolu mu soxloon. Moo tax bokk na ci njàmbaare ko Omar ak xelam mu rafet ak xikmaam, wax gi mu wax ni gàddaay gi dafa wax ni gàddaay gi moo xaajale diggante dëgg ak i neen, kon na ngeen di def seen dati taarix ci gàddaay gi, na ngeen ko ci def. Nga xam ne kon taarix gi bi ñuy taarixal ci gàddaay gi, Omar ibn Xataab moo ko digle ci ak yeewuteem ak xikmaam. Yàlla tagg na muhaajiroon yi comme ni mu taggee lansaar yi, ndax lansaar yi nga xamante ne ñoo dëkkoon Madina it ñoo leen teeru teeru bu rafet, yaatal leen, bokk ak ñoom seen lépp, bokk goo xamante ne kenn mësu gis bokk gu ñu mel ci benn taarix ci taarixu àdduna. Moom la Yàlla wax ne wa saabixuuna al awwaluun min al muhaajirina wal ansaar walladina tabauhum bi ihsaanin radiyallahu anhum wa radu anhum. Mu ni ña gàddaaye woon Makka, ña jëkk gàddaaye Makka ak ñi leen yaatal ca Madina ak ña leen topp ci rafetal, ñun ñëpp Yàlla gërëm na leen, ñu gërëm ko. Nga xam ne ngërëmul Yàlla kon Yàlla seere leen ko foofu. Gàddaay it dafa bokk ci yoon yi mboolem defarkat yi daan jaar, mboolem ñi daan defar jaar nañ ci gàddaay. Gàddaay dem ci béréb bu bees boo xam ne fa lañ mën a taxawale la ñuy woote. Taarix nettali nanu ni Ibrahim gàddaayoon na, jóge Iraq dem Saam, ginnaaw bu ko waa Faris sonalee bëgg koo lakk ca sawara wa, gàddaaye woon na Iraq dem Saam. Loolu histoire nettali na ko. Histoire nettali nanu ni Moussa gàddaaye woon na Misra ànd ak ña ko gëm ñuy daw Firawna ak i soldaaram, dem fële, dem Waaw, gàddaay génn dem booru Israël. Histoire nettali nañu ni Isa gàddaayoon na ci jóge Bayt Lahm jëm Jérusalem. Jérusalem mooy fi ñuy wax Quds. Léegi Isa gàddaayoon na ci Bayt Lahm dem foofu. Loolu lépp histoire nettali nañu ko. Kon gàddaay mën na ci jàng ay dërs yu mag yi nit ki nu mu war a muñe balaa ak nu mu war a waranteeroo ci lim gëm ak nu mu war a saxe ci lim gëm ba ko ngañaay di fekk si. Kon daanaka jeex na. Xam naa li ci des mooy gàddaay ba tey am na leneen lu muy def ci jullit bi, mooy danañ ci dégg ni gàddaay daw dem ci Yàlla lay tekki, te daw dem ci Yàlla képp rek saa bu koy ab jullit defee gañe na dunduk matériel gi nga xamante ne moom itam day xëccoo ak Yàlla doomu aadama bi. Saa bu nit ki dawee dem ci Yàlla rek, léegi ngañaay daal nay tàmbalee am. Moo tax Yàlla bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayee, gàddaay googu mu tuddee ko ngañaay, daal ni illaa tansuruhu faqad nasarahu llah iz axrajahu allazina kafaru saaniya isnayni. Mi ngi jóg ànd ak ab Seydina Abubakar làqatu ci am xunti, te teewul Yàlla làqatu boobu ngañaay la ko tuddee, ngir daw gim gàddaay gim gàddaay jëm ci Yàlla rek mooy jëmmi ngañaay, ngañaay lay tekki. Jullit yi it Yàlla def leen digal ñu daw dellu ci Yàlla. Nee na fa firru ilallahi inni lakum minhu nazirun mubin. Loolu ba tey Yàlla digal na ko jullit yëpp. Kon gàddaayu jullit bi gise nañ ci ne dana ko andil daluk xel, dana ko andil ndimbal lu bàyyi ko ci Yàlla. Ndax yonente bi bi mu nekk ak Abubakar ci xunt mi dafa wax Abubakar ni ko laa tahzan inna Allaha maana, bul jàq, bul tiit, ndax Yàlla nun la àndal. Kon gàddaay ba tey des na ci déggee ni ab tegtal la ci ak sellal akuk bëgg Yàlla, te sellal ak bëgg Yàlla nag dana waral ci nit ki mu bàyyi lépp lu Yàlla tere. Moo tax yonente bi ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waaye nag wal muhaajiru man hajara maa nahaa Allaahu anhu. Daane waaye kii gàddaay nag mooy ki fekk li Yàlla tere mu gàddaay ko. Loolu moom mooy kii gàddaay dëgg dëgg dëgg. Gàddaay dem ci Yàlla nag, jamono bu ne yéene ju sell moo ko war a lal, mbaa du doon gàddaay gu jëm ci Yàlla. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na fa man kaanat hijratuhu ilallaahi wa rasulihi fa hijratuhu ilallaahi wa rasulihi. Képp ku gàddaay te bi ngay gàddaay nga yéenee gàddaay dem ci Yàlla ak yonentam, gàddaay googu Yàlla ak yonente bi danañ ko nangu. Waaye nag wa man kaanat hijratuhu li dunyan yusibuha aw imraatin yankixuha fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi. Waaye koo xam ne bi ngay gàddaay addunaa la tax di gàddaay, mbaa jigéen joo bëgg a takk moo la tax di gàddaay, la nga jóg ngir ba ngay la nga jóg ngir moom rek moom nga ca amee, leneen amee woo ko ci. Kon gàddaay jëm ci Yàlla laaj na yéene ju sell. Yéene ju sell jooju mu laaj moo tax biñ demee ba fatxu Màkka am, te boo jógee te fii di gàddaay di dem Màkka it, foofa dëkkub jullit la léegi, jaratul gàddaay. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni laa hijrata ba'dal fathi walakin jihaadun wa niyya. Ginnaaw ba fatxu Màkka amee, gàddaay amatul, li fi des mooy jihaad ak am yéene ju rafet. Kon foofu ab yemukaay la ñu taxaw fii ci liñ ci déggee, yam ak foofu yéen ba beneen yoon. Kon ñu dugg ci marxala Madina bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaan
على وسيلة الحبيب سبحانه ربا كريما يهب لمن يشاء ما يشاء ويجذب من عبد ربه خديم المصطفى شكر بذا النسم لمن يعطي شفاء.